Way aji sell. Dégg nga, kon loolu ay taxsiisaat la yoo xam ne boromam mi tëliwu dara defal na ko sëriñ bi. Dégg nga, kon nag sant ko rek moo war. Mu dellu waxaat ne anniya qablu saxsaha llaahu alkarim maa baaxa anni bi quyurin la tarim. Sax saxa dàq na anniya mu wëlis ma xablu ci lu jiitu allahu Yàlla alkarim kay aji tedd. Maa baaxa la jaay naa ko xan nii mu jële ko ci man. Xuyóorin ànd ko yiw yoo xam ne laa tarim du dog mukk. Nee na saa borom subhaanahu wa taala la ma jaayantoon ak moom te jëlee naa ci yiw yu dul jeex mukk, loolu dàq na ko mu bàyyi ko ci man. Gis nga ba léegi day feddi loolu ba am day wane na rek loolu moom dootul ca dellu, noppi na ca. Mu mel ni yow mi moom sa marchandise jaay ko commerçant ba mu jox la njëg ga, looy laajati marchandise ma, yow jaay nga marchandise ma kay amatul xàcc de. Digganteem ak Yàlla marchandise ma noonu la mel. Xam ne Yàlla sunu borom la ma ko jaayoon te jëlee naa ci yiw yu dul jeex, njëg lu dul jeex, tonu gu dul jeex, yàqu na ko, fàtte naa ko, xamatuma ko sax, moom muy aji tedd. Li man ñeel na ka nga xamee ne nafa dàq na ak dàqu na a taxsiira jeexit yi an siwaahu wëlis ku dul moom, kulli sama lépp ñeel na ko. Ma ak la nga xamee ni ixtaarahoo dana ko tànnal lii ñeel ma ëh waxu ci ay bëgg-bëggam. Nee na sama lépp ñeel na Yàlla mi nga xam ne dafa am yoo xam ne fa dàqu ci moom, muy 20 melo yi. Nga yii mu la tudduloon moom 20 la yoo xam ne danga ko war a gëm ne dafa sax ci Yàlla. Am na yeneen 20 yoo xam ne moom seeni safaan la. Moom lay tudd si nii, dana am yum ci tudd insha allahu. Nga nag ma lépp dama ko jox Yàlla mi nga xam ne moom dafa bëgg a wax ne rek Yàlla moom may jox sama lépp mooy ki nga xam ne moom manqué wut. Kon doomu aadama yi kenn ku ci nekk buñ la liiwee lii, boo xoolee sa bopp gis ko te nekkul ca Yàlla. Mustahil la ci Yàlla, dafa jomb ci moom. Comme doomu aadama am na lii kon day manqué. Yàlla mi mat rek moom lay jox sama lépp ak la nga xam ne tànnal na ma ko ci li nga xam ne moo di ay bëgg-bëggam, ma di ko jaamu ci waxtu ne. Farraxani bégloo na ma xiddamu rabbi jiitu sama borom. Xudoosul aalamiina ak sos gim sos mbindeef yi. Wasafirtu tuufu naa bil xadis ci nettali ga ci waxtaanee ko. Nee na bégloo na ma jiitu bu sama borom jiitu sos gim sos mbindeef yi. Loolu ba tey tawhid lay jox. Day wane na rek ndokk ba beneen Yàlla amut, bañ naan keneen moo fi jiitu Yàlla, konoon problème am de. Ndokk bañ na Yàlla rek moo fi jiitu te kenn jiitul ko fi. Moo tax mu ne bégloo na ma jiitu sama borom ak sos gim sos mbindeef yi. Ndokk fu ne kenn du mosooy dégg ku naan maa sos mbindeef yi. Mbindeef yi moom Yàlla rek moo leen sos. Yow ma ngi koy wax boo ko yëgee boo ko yëgul Yàlla la sos. Kon jiitu sama borom bégloo na ma, waaye sos gim sos mbindeef yi bégloo na ma, te waxtaane gi ma koy waxtaane di ko nettali loolu tuufu naa ci, géñe naa ci. Xutu womat naa tawhiid yi sama tawhiid rabbil alamin jëmee ko ci Yàlla muy borom mbindeef yi. Xutu womat naa am daahiya samay tagg li maa ngi jëmee ko ci yónente bay aji far bàkkaar ji al amin kadi kuñ wóolu. Womat naa sama wéetal Yàlla sama tawhiid jëmee ko ci Yàlla muy borom mbindeef yi. Womat naa samay tagg jëmee ko ci yónente bay aji far bàkkaar ji ka nga xamee ne mooy ko ñu wóolu ki. Dégg nga, tawhiid Yàlla la koy jox. Dee tagg moom yonent bi salaa salaam, rafatu tawhiidi li rabbil alamin wa xuttu amdaahi li Ahmad al amin, ba tey waxoon na ko. Ma doxtu tagg naa saa sidqi kay boroom ak dëggal, wal wasal amaana kay boroom amaana, waman ak ka nga xamee ne lëxoo ñeel na ko atabliixu jotal ga. Nee ne tagg naa ka nga xamee ne mooy boroom sidqu, yonent bi la, ndax yonent bi dafa bokk ci seeni xaq nga war koo gëm. Sidqu yonent du fen, maanaam ku dëggu lay nekk. Ko Yàlla yónni du ci wàññi dara, du teggi tànk mukk tolloog centimètre am. Borom amaana Yàlla du ko yónni dénk ko amaana, du wor mukk la ko Yàlla yónni, waaye la ko Yàlla yónni yëpp da koy jotal. Dégg nga xam ne tagg naa saa sidqi kay borom dëggal, wasal amaana kay borom amaana, mooy ku Yàlla jox amaana, wóolu ko jox ko amaana te du wuruj mukk. Waman ak nga xam ne loxo ñeel na ko atabliixu ak jotal wal fataana ak bind ga. Nga xam ne la ko Yàlla dénk yëpp jotal na ko. Dégg ayuha rasulu balligh ma unsila ilayka min rabbika in lam tafal fama balaxta risalaati ila axir al aya. Kon loolu lu amoon solo. Kitaabati sama mbind xat usbitat saxalees na ko Ci barkeb yonent bi lëxoo jëm ca Yàlla. Sabatat sax na jamiixa rusli bi mboolem yonentuk sama borom yi. Yi may bind sax na mooy lu Yàlla nangu la, bind na ko ci umul kitaab ca téere ya lawhul mahfuz, te kenn dootu ko far ci barkeb yonent bi, lépp jëm ci Yàlla. Sax na itam ci mboolem yonent yi Yàlla mosu yónni yépp sama mbind. Ay wane rek gëm na yonent yi, lépp lu xam ne lu dagan la ci yonent yi gëm na ko, loo xam ne safaan la ci yonent yi moom dàqal na ko yonent ya ba nga xamee ne du leen jege. Xuttu womat naa waasa aradil insaani nga xamee ne waas la yoo xam ne dañuy gaar doomu aadama yi. Lëxoo jëmee ko ca moom, lëxoo jëmee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lil kulli ñeel képp ca moroom yonent ya ma xas tixsaani ànd ko rafetal nag. Am na yoo xam ne day gaar doomu aadama, am na yoo xam ne day gaar yonentu. Mel ni dem wanag, gannaaw kër, lekk, naan, dem marché, lépp dagan na ci ab yonentu, waaye daganut ci Yàlla. Xam nga lii moom safaan la ci Yàlla. Yàlla moom yii du ci def benn, waaye bu dee ab yonentu yii yëpp da koy def moom. Lu mel ni tawat day dal ab yonentu ca marché ba, commerçant di natt ka peese ak jaay ak jàng ak jàngale yépp moom yépp da koy jëmee ci yonent bi ak moromu yonent yi, wane ne moom maanaam dagan na ci ak yonentu. Gaar doomu aadama yépp day gaar ab yonentu. To nag na muy gaari ab yonentu moom maanaam bokkut ak doomu aadama kese kese. Bu dee tawat, yonent yi duñ tawat ba seen cër di dagg wala ñi dee leen sànni nangam nangam, déedéet. Doomu aadama nag man loolu mën na ko dal doomu aadama nit niti kese. Xut woo mën naa jawaasa aradal insaani yi dagan yi nga xam ne dañoo gaar doomu aadama bi lëxoo jëmee ko ci yonent bi. Yonent bi daan na feebar, lépp daan na ko def. Kuli ak ñeel képp ci moromam yonentoom yi yépp womat naa ko jëmee ko ci ñoom, ndax lu dagan la ci ñoom luy gaar doomu aadama, donte mustahil la ci Yàlla. Maaxas saani ànd ko rafetal nag. Du ma ci dugal lu ci bokkul yépp naan yonent bi dafa feebaroon ba ay cëram dagg ak nangam, déedéet, loolu moom mos dal ab yonentu. Tuumaal nañ ko yonent Yàlla Ayub, moom amut wérut. Du feebar ba ay cëram di dagg, feebar na feebar bu métti daal rek, waxee ko noonu. Nasru la siin dimbalu ko nga xamee ne nasara dimbali na sayidal wara sangum bindeef yi. Da womat na lii jëmee ci man ma la ngay xamee ni ixtaaraxoo dana ko tànnal lii ñeel ma wasuura ak saari alquraan yi. Nee na dimbalug Yàlla bi nga xamee ne moo dimbali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yëkkati ko ba mu féete kaw ñëpp, ndax mooy sangum mbindeef yi, moo ko dimbali. Womatal na ma sa alquran yëpp jox ma ko, ak li nga xam ne tànnal na ma ko lépp, moom Yàlla fa moom womat na ko jox ma ko. Tadxulu kutbullahi wa ruslu maa yawmi wal xadri fi man jamaa. Xulu danaa tàbbal ak ngëm ba tey, gannaaw ba ma gëmee lii yépp ci Yàlla, yonent yi lii dafa dagan ca ñoom, ba tey danaa tàbbal ak ngëm kutbul ilaahi, téere yi Yàlla yépp li ak yonent yi ma an mboolem seen alyawma tey jii, wal xadri ak dogal yépp man jamaa ya nga xamee ne daje nañ yépp, moo xam yu naqar yi ak yu neex yépp. Danaa gëm téere Yàlla yi ak yonent yi yépp. Dafa bokk ci li nga war a gëm, nga gëm ne yonent yi ay yonent la ñu Yàlla yónni, kenn ku nekk ci ñoom mu wàcc ci ñoom ay téere, lu ko dalee ci aadama ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kaat téere ñi leen di wooye samadu. Gëm yonent yépp, gëm dogal yu naqari yëpp, boole boole yépp gëm. Su neen gëm naa yépp. Maanu naa gëm biha nekk na ci ñoom, wabil malaayika ak malaayka yépp. Am aw jobuxoo dafa war ka nga xamee ne jàlla jomb na xan xalaaki walis dee. Xalaaku baat la boo xam ne moom day tekki rek faatu ala ko rek. Gëm malaaka yi jaami Yàlla lañ yoo xam ne Yàlla leen bindee ca nam leen bindee, ci leer lañ bay ko, duñu mooy Yàlla mukk. Téere yi yonente yépp war na ci ab jullit bu nekk nga gëm ko. Ñëpp Yàlla mi nga xam ne du faatu mukk, du alu ko mukk, moo leen yónni. Anu naa sunu gëm bihaa ci moom bu war na wa bi amlaaki ak gëm malaayka ne ay jaami Yàlla lañ rek yu Yàlla sàkk ñi di ko jàmm. Bu ba tey war na man ka nga xamee ne jàlla màgg na xan xalaaki walis ala ko. Dégg nga, aw jaboo mooy waral na ko rek, Yàlla ci bopp moo waral ñi gëm lii, gëm malaayka yi, gëm téere yi. Aw jaboo waral na ko man Yàlla mi nga xam ne jàlla màgg na an xalaaki walis muy ala ko. Imaanu naa sunu gëm bi ci moom wabil amlaaki ay malaayka yépp. Fus naa danañuy tuufu bi laa ilaha illallahu ci barkeb laa ilaha illallahu Muhammadun Muhammad arsalahu yónni na ko al ilahu Yàlla muy buur.
Naskuru daanuñu sant ba faw man Yàlla mi nga xam ne foofu moom alkarim mooy aji tedd ji, al akram mooy ku gën a tedd. Wa jaa ana danuñu dikkal minhu bàyyi ko fa moom alhuda njubam ga wal karamu ak tiraangaam ya. Danuñu sant Yàlla mi nga xamee ne mooy buur bu tedd gi, mooy ki gën a tedd, ndax suñu borom de danuñu dikkal bàyyi ko fa moom li nga xam ne mooy njubam ga, te mooy njub bu mu joxoon yonent bi ak ay tiraangaam ci waxtu ne. Xasida googu jeex na. Mu ne axonsu dana muslu billaahi ci kàttanug Yàlla mi ne seytaane ci seytaane arajimi kadi kuñ dàq mu lisir mandi Yàlla. Wa inni man oxin soxa danaa ko muslu bi ka ci sa kàttan wa surita ak njabootam mi ne seytaane ci seytaane arajim kadi kuñ jëm mu lisir mandi Yàlla. Rabbi yow sama borom axonsu danaa muslu bi ka ci sa kàttan mi na masaati sayaatini ci jax-jaxe sayaatini yi. Wa axonsu danaa muslu bi ka ci sa kàttan rabbi yow sama borom an yaxdurooni walis ñuy teewe samay mbir. Yow suñ borom daa ngi muslu ci sa kàttan nga musal ma ci saytaane mi nga xam ne danga koo dàq mu li yërmande. Yow suñ borom danaa muslu ci sa kàttan nga musal ma ci saytaane, musal ci sama njaboot ñoom ñépp ñu mucc ci. Yow suñ borom maa ngi muslu ci sa kàttan saytaane bu ma mën a jax-jaxal. Yow suñ borom maa ngi muslu ci sa kàttan saytaane lépp lu may def bu mu teewee samay mbir. Ay ñaan la yoo xam ne kenn ku nekk da ko war a ñaan. Axuusu dana ma muslu bi kalimaatillaahi ci baatab Yàlla yi ataamaat yi daway mat min sari ma xalaqa ci xayu lépp loo xam ne bind na ko. Axuusu dana ma muslu bi kalimaatillaahi ci baati Yàlla yi ataamaat yi daway mat min sari ma xalaqa ci xayu lépp loo xam ne bind na ko. Axuusu dana ma muslu bi kalimaatillaahi ci baata Yàlla yi ataamaat yi daway mat min sari ma xalaqa ci xayu lépp loo xam ne bind na ko. Bismillaahi sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaani buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi buur bay aji yërëm koo soob ci àlaxira. Lii ba tey ñaan la gu yonent bi joxoon na saa soo xamee ne wax ko ñetti yoon, moo tax mu baamtu ko ñetti yoon moom Sëñ Tuubaa, nga xam ne booy jàng xasida gi boo fi yeggee boo waxee ñetti yi rek mel nga ni wax nga ñetti yoon yépp. Nee ne maanaam luy lor ci bis boobu du la laal, lépp luy njabar, lépp luy lore daal ci gàttal, boo waxee baat yi xëy wax ko gont wax ko ñetti yoon, lenn luy lore du la lor. Moo tax mu ne maa ngi muslu ci doole Yàlla, ci kàttanu Yàlla, ci baati Yàlla yi nga xamee ne woy mat lañ, Yàlla musal ma ci ay lépp lum sàkk. Xam nga loolu mu dara génnul. Su boo ko waxee xëy ñetti yoon, boo di dox ba ngoon nga dellu waxaat ko, lenn luy lor lu Yàlla bind luy lore loolu mënul laa lor. Ma tàmbalee ci turu Yàlla, Yàlla muy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna tey aji yërëm ku soob ci àlaxira. Wasa Yàlla na julli allahu Yàlla taala moom muy aji kawe ala sayidina ci kaw sunu sang wa ma tey sunu kilifa Muhammadin turu mooy Muhammad wa Ali ak ñoñam ña wa sax bi ak saabaam yépp wa salaamata mu dolli kóolu wa barakata mu dolli barke salaatan julli wa salaaman ak sëlmal wa barakatan ak dolli barke boo xam ne tëkkoonu dana nekkee bihaa ci moom aasi am daaxa yi tagg ahaba ilayhi gën kaa sopp jëm ca moom. Sala Yàlla na julli allahu Yàlla taala moom muy aji kawe Ali ci yonent bi bi Ali àndi koog ñoñam ña wa sax bi ak saxaabaam ya wa salamata mu dolli ko wóolu wa barakata mu dolli ko barke min bi mat in ci tukkee ci bépp tagg. Waxtu Yàlla na bindal loxo ñeel yonent bi xam ne Yàlla na doole nekk ci yonent bi asalaatu julli wal salaamu ak sëlmal bi Ali ànd koog ñoñ ña wa sax bi ak saxaabaam ya. Yàlla na ko bindal bi kulli xarfin ci bépp xaraf min ha ci xarafu tagg yi suróoran ay mbégte yoo xam ne laa yéen xotoo du dog mukk abadan ba faw. Amin. Yàlla na nga nangu ñaan yaa rabbal alamin, yow Yàlla muy borom bindéef yi. Ne moom sëriñ bi borom maa ngi lay ñaan na nga julli yaa aji kawe, na nga julli ci yonente bi nga xam ne mooy sunu sangu di sunu kilifa, turu mooy Muhammad, jullil ci waa këram ak saabaam ya te nga dolli ko wóolu te nga dolli ko barke. Julli ak sëlmal ak dolli barke boo xam ne su ko tagg yi dana ci nekkee bokk ci tagg yi nga gën a sopp ak yonent bi gën a sopp. Yàlla na nga sax dàkk du julli ci yonent bi yow Yàlla muy aji kawe, julliwaale ci waa këram ak saabaam yi te nga dolli ko wóolu moom yonent bi, te Yàlla na nga ko dollee barke ci bépp tagg boo xam ne tagg naa ko ko rek na nga ko dollee barkeel. Yàlla na nga bindal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yëpp xaraf ci xarafi tagg yi ay mbégte yoo xam ne du dog mukk du jeex mukk, gannaaw ba nga jullee ci moom sëlmal, julli ci waa këram ak saxaabaam yëpp te sëlmal. Amin. Yàlla na nga nangu ñaan yaa rabbal alamin, Yàlla ñu borom mi def. Bismillahi sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi buur bay aji yërëm ku ko soob ci àlaxira. Mu ne awoon su ba tey dinaa muslu bilaay ci kàttanug Yàlla mi ne seytaane ci seytaane arajim kadu ku njëm mu lisir mandi Yàlla. Ba tey dafa tàmbaliwaat geneen xasida insha allahu. Mu ne inna abdallahi naka doomi Abdullahi ji faaxa kawe na kulla man képp koo xam ne ab daabu feeñ na aw yubbi wala feeñalees ko xaaliqu man Yàlla muy aji bind jamono yi. Istafu tànnu na ko moom yonent bi Istafa tànn na ko alal waraa ci kaw mbindeef yi. Man Yàlla mi nga xamee ne ab daaw moo ko feeñal raxmata kullin muy yërmande ci képp ci mbindeef yi bax damaa xaddaawu gannaaw ba mu ko jubalee. Wujjuhu sax bi xarxanamu saxaaba yi alkiraam ñi di way tedd mukk ñi di way tedd lam tamit jéngul mukk xanil xedaa wulis noon yi. Dégg nga, xablu raddaa xabla ra lu jiitu alkande wala mu yibel te du jéng. Sul bi jeexlin toroxtaange abi jeexlin ka jeexli ni ki réeram nga ba daa feeñ na fii yow mi badrin ca bisu badar ba wala saabu te mbugalam ubbi daa saxlees na ko dàq. Baada alakuna ablin aboo jaxlin bi jeexli ci ak réeram wala leen te xamul ne bi anal muntaxa naka ko ñu tànn ga jalaa dàq na asalama lëndëm ya wuññi na mooy dindi na rek asalama lëndëm ya. Yi ñi sa mbaxtal ko dafa am geneen xasida guy ñëwaat moo tax comme leeral nañ ko ca du teel jaar ci moxnaa bu gaaw. Ne doomi Abdullahi ji di yonent bi kawe na képp ku Yàlla moso feeñal ci jamono ji wala koo xam ne juddoogut ci gàttal. Yonent bi moo la féete kaw, Yàlla muy aji bi di jamono. Yàlla de moo ko tànn ci kaw mbindeef yi, Yàlla mi nga xam ne moo ko feeñal mu juddu ca Màkka. Bi mu juddoo itam dafa doon yërmande ci képp koo xam ne am na jub, yërmande la ci yow. Xar-xanamu saxaaba yi nga xam ne ñu tedd lañ bañ la marloo noonu yi de mos ñuy deltu gannaaw, ndax dañ leen di rey ñi alaku alkande dal seen kaw, mosu ñee jéng te duñ jéng mukk. Ak lin la tax nag mu des Badar ak réeram a tax. Biñ ko waxee na ko Abi Sufyaan kat raw leen a njëgg ma dem Makka, mënoon naa dëpp, waaye mu naan sàngara gaa yi wër ko di ko féccal, muy naan sàngara di rey ay gëlëm di lekk bis bi ñuy lekk ay gëlëm. Nee na goog nag moo tax ñu rey ko ci Badar, waaye mënoon naa mucc. Abo alaku na ca Badar ngir ak réeram te mënoon naa ñàkk, ndax xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xam ne dindi na fi mboolem loo xam ne moo di lam wax miimi ya laakinnahu jarahu li raddan fa xasu kulli musamman min suma sama. Nee na genn wàllu turam rek moo ko alak, parce que Omar Ibnu Hassam la tuddoon, waaye liñ ko tuddee Abi Jahl réer gi murakab la moo ko dab, moo tax mu dem Badar ñi rey ko fa. Yàlla nañu ci Yàlla musal.